Taxaw, moo xam jigéen di jàng Alxuraan ci mbooloo mi diggante kamu góor ñi, wala muy jàng ay xasida yoo xamante ni bu lépp. Te loola bu njëkk nañ ko daan defee, même ca mag ñi nañ ko daan defee, jigéen ñi daawuñ ci jaxasoo góor ñi, te comme que jigéen baatam léeg-léeg mën naa dem ba nekk awra. Kon ndegam julli gi sax dañ ko wax ne ko na yalu, am na nu mu war a yaloo, am na jigéen yoo xamante bi war na ko te waru ko. Kon tey buñ demee ba gis ne tey loolu dugal nañ ko ci suñ biir jàng jigéen ñi, mu loo xamante bi ndax am na ko ma nettali ne ma ca jamono yu njëkk ya bi Sëñ Tuubaa nekk, jigéen ñi daanañ jàng, waaye fañ daan nekk góor ñi daaw ñu dégg. Def naa dafa am ku ne ci ligne bi. Kon muy lu am solo loo xamante ne bi dafa am ku doon dugg ci ligne. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaw, bisimilah. Bisimilah sëñ bi, nga wax sa tur ak fi ngay wootee. Nga wax sa tur ak fi ngay wootee.
Maa ngi leen di siyaare. Di bëgg dugg ci émission bi.
Xanaa nga wàññi télé bi rek, nga baal ñu, nga wàññi télé bi, nga déglu ci téléphone bi.
Waaw, ñoo ko wàññi. Waaw, man.
Nga wax sa Nga wax sa tur ak nga wax li ngay bëgg a wax, incha allah.
Li may wax. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu.
Ma ne li may wax.
Ñu lay dalal, bisimilah.
Ci wàllu émission boobu ngeen di wax. Valeur bi nga xam ne moom la jigéen war a am. Li nga xam ne mooy sart bi ci wàññeeku fi mu nekk ci jigéen ñi, ñëpp war koo càmbar. Mooy jël xale bu jigéen boo xam ne dafa am 14 ans, ñu may ko carte, muy libre ci dëkk bi pendant 20 ans, te waajuram diggante fi mu juddoo ba ba muy am 20 ans, bu ko fi mayee yoon jàpp ko. Loolu ñu bëgg ni jigéen dafa war am parité ci digganteem ak jëkkëram, mënul nekk, parce que liñ ko tàmbaloo bi muy xale, mu dem ba nekk mag door a sëy, kooku bu ñu ko defloo parité du ko mën a def. Mooy li sëriñ boobu doon wax ni l'islam mayul jigéen mu bàyyi fi jëkkëram dem di dem séminaire ci këru boppam, wala moom appartement boppam, te du dafa nekk koo xam ne dafa am wujj discuter ko jëkkëram ni ko man kat boo ma takkee nag muy wutal appartement. Loolu bu boobaa mën nañoo teqali ko, ku ne yor sa appartement. Waaye nag bu fekkee ne am na këru boppam te ñoom ñëpp ñu xaj ca, la lislaam wax mooy ñoom ñëpp nañ ca ànd. Kon loolu la ñu war a gëstu ci ñooñu ñuy may carte pendant 13 ans, te ñu ci dëkk bi fi mu nekk 13 ans ñu may la carte, kenn du la jàpp, lu la neex def ba ba nga am 18 ans. Loolu moo mat a lijjanti. Parité gi ñuy lijjanti dëgg la, waaye lislaam suñu bëggee mu kii dañuy lijjanti loolu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Mbàkke, noonu lay siyaare.
Jërëjëf.
Jërëjëf, yàgg ñi nga toogal ak soxna su baax soosu.
Wax sa tur, mën nga wax sa tur.
Ah?
Sa tur, mën nga wax sa tur.
Ku ñuy wax Serigne Mor Sall Murid Sadikh, mu dëkk Parcelles Assainies unité 4.
Baarakalaa fi, jërëjëf, jërëjëf sëñ Mor Sall, jërëjëf, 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 ñu ngi lay sant, jërëjëf, jërëjëf. Kon xam naa ne kon loolu li ñu leen wax rek, loolu mu wax, loolu lépp li ko waral mooy comme ñun dañoo wax ne ci réew lañ moo xamante ne moom diine amu fa dogal, donte ña fa ëpp ñoom ay jullit lañ, ndax loolu la ñor lislaam, la ñor li nga xam ne mooy suñu diine, ñun ñi fi ëpp, kon daanaka mel ne ñoru leen. Kon loolu muy lu am solo loo xamante bi ba tey buñ ko ragalee itam kooku faaw ñu wax ko, ndax bu fekkente ne bi dem nañ ba ñu ngi koy wax, nee nañ ba bu yàggul rek am na ñu ko daan wax, ne nañ ci li nga xam ne mooy école yi biir réew mi, bismillahi rahmaani rahim képp boo ko ci bindee loolu yow mën nañ laa suspendre wala mën nañ laa dàq. Dëgg la, léegi nee nañ dañ dugal njàngaleem diine ci école yi, moo xam diine jum mën a doon, waaye loolu itam defe naa ne war nañ cee defaat ay waxtaan yoo xamante bi dinañ ci gëstu ci waxtaan ci la nga xamante ne bi musiba la yu bari yoo xamante bi laïcité bi nga xam ne dañ koy subir, ñun dañ ko yenu, du ma ne dañ ko nangu, mais dañ ko yenu. Loolu moom moo ñu ko yóbbee, te defe naa ne kenn ku ci nekk war nañ laa bàyyi nga def la nga xamante ne bi donc moo la moom nga gëm, raweet na ñun ñi nga xam ne gëm nañ ne suñ diine, diine lislaam la, diine loo xam ne diine jàmm la, diine la joo xamante bi diine valeur la, diine la joo xamante ne bi itam li muy lépp loo xamante bi ay jikko yu rafet la, jikko yu baax la rek, moom lay sàññ ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo ci nekk. Kon defe naa ne ni may def fekk keneen di woote waat, kon docteur Khadim, ma bàyyi la nga joxewaat sa daanaka mën naa bañ a kàddu gu mujj, waaye
Waaw. Li may wax mooy
Am na ku ne ci biir. Bismillahi rahmaani rahim. Sëñ bi, bismillahi rahmaani rahim, nga wax sa tur ak bu la neexee ak fooy woote.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, Abou Moussa Bousso la, imam fii ci Parcelles Assainies, di leen nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel ci jataay bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi ci. Waaye di gaawantu rek ngir mel ni waxtu wi jeex na, ngir am tuuti loo xam ne rek seetlu nañ ko ci waxtaan wi, te muy mu xaw a joy ci mel ni dégg yi ni lenn ci nit ñi ci wàllu parité dana ci feeñ. Te loolu lislaam am na fu mu yemale góor ñi ak jigéen ñi ci lu baree bari, ba ci miraas bari na ci ay bunt yoo xam ni léeg-léeg sax jigéen ëppale ci góor, ci mi ngi aju ci wàcc waaye nañ ca dikkee. Te loolu toujours dañ koy xaw di muuraale. Am na yenn anam yoo xam ne rek moom la ñu gën a xool. Ba ci départ bi sax ci lay yi jiitu, boo seetloo ci inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu jooju, lam ca teg mooy inna akramakum indallahi atqaakum. Bu boobaa tam da ngay gis ni maanaam ngëneel sax amul góor ak jigéen, mi ngi aju rek ci gën a ragal boromam. Bu dee fa ñuy mujj itam ëllëg, nga xam ne moo mën a firndeel wax jooju, laay jooju ñu wax léegi, te mooy lim ni wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati farda jooju. Bu boobaa tam góor ak jigéen a fa yam. Ak lim ni wa an laysa lil insaani illa ma saa, insaan foofu amul góor ak jigéen, ñëpp a ngi ci biir. Ak lim ni summa yujzaahu jazaa al awfa, ak fastajaaba lahum rabbuhum anni la udii'u amala aamilin minkum min zakarin aw unsa baadukum min baadi, nga xam ne def na tafsil bi foofu, dugal jigéen mu leer nañ. Ak man amila saalihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu jooju, yaakaar naa ni ñëpp a ci yam. Kon xayaatan tay.
Waaw, bismillah, allo. Oh, malheureusement dafa dagg. Mu doon intervention bu am solo. Loolu tam nga xam ne junj nañ ko, mais moom ni mu ko indee dafa gën a leer vraiment ci loolu mooy subuhaat yi, mooy tuuma yi nga xamante bi moom lañ tuumaal lislaam, te lépp ñàkk xam la nga xamante bi moom la ci lislaam bëgg. Kon defe naa ne kon docteur Khadim nga kon.
Waaw, man li may bëgg a wax mooy ne jamono ji jamonoy giiroo la. Léegi kenn du toog rek ci sa barab ba ñëw jox la li nga yelloo lépp. Kon jigéen ñi nga xam ne ñoom am nañu engagement ci wàllu diine, dégg ko, dañoo war a teew fu ne, dañoo war a imposer seen bopp ci débat yépp, te bañ a bàyyi rek féministe yi ak ñu mel ni ñoom ñuy wax. Dañoo war di organiser seen bopp, di initier ay débat, di ci invité sax ñi nga xam ne bokkuñu ñoom xalaat.
Très bien.
Pour woon leen ne leen jàng nañ li ñëpp jàng, xam nañ li ñëpp xam, te itam am nañu wóolu nañ seen bopp ba mën a défendre li nga xam ne moom lañ gëm. Dañu war a infiltrer fépp, dugg ci syndicat yi, dugg ci association yi, nekk fu ne te ñemee ko nag, wax seen xalaat ba mu leer naññ. Loolu dana tax ñu déglu leen, dana tax it ñu xam ne dëkk bi kat am nay intellectuel yoo xam ne yi doonte dañoo muuru, boo leen gisee defee ne ay sëriñ lañ wala ay soxna lañ, ay soxna lañ d'accord, waaye nag ay soxna lañ yuy dund seen jamono, wala en tout cas valeur positive yi nekk ci seen jamono xam nañ ko, ñu ngi koy dund. Te itam lépp loo xam ne lii seeni góor ñi mën nañ ko yor ci wàllu ay responsabilité, mën nañ ko yor te dolli ci nag éthique, maanaam mën nañ ko yor ci anam bu rafet. Yaakaar naa ne ñooñu buñ bari woon ci réew mi te def seeni preuve, kon bu boobaa sax dañ leen di wuti, maanaam duñu ajowoo sax ñoom di wut, mais dañ leen di wuti, di leen jox ay responsabilité, parce que da leen di wóor ne buñ yoroon ay responsabilité, li nga xam ne moo sonal léegi chef d'état yeeg ak chef de gouvernement yi, muy ay nit ñu ñuy jox responsabilité ñu këpp kees. Bu boobaa dana am ay jigéen ñoo xam ne ñoom boo leen joxee responsabilité danañ ko saytu na mu gën a rafete, te duñ ci jël dara loo xam ne lii moomuñ ko. Kon daal loolu laa leen di dénk, mooy ñu bañ a yem rek ci toog di xaar, waaye nañ nekk fu nekk, te fu ñu dem itam wane fa ne am na beneen discours, am na beneen anam buñ mën a poser problème yi, am na yeneen solution yoo xam ne yi moo gën ci bindee.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon xam naa 5 minute moo ñu dese. Kon soxna Soda rek ñu dellu si waat ba tey rek ci sunu mbokk jigéen ñi, yeneen laabire yoo leen di gën a laabire ci pour ñu gën a yittewoo di gëstu seen diine, ndax fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun.
Te itam moytu gu ñu war a gën a moytu ñi nga xamante ne bii defe naa ne moom laa junjoon, dañuy désacraliser. Li nga xamante ne bii mooy colug jigéen gu yiwee, dañ koy désacraliser, ndax gis nañ ñu ngi ci def ay défilé de mode, ñu ngi fexe ba ay nit di ko def tey, bu ëllëgee ñu teg ko, bu ëllëgee ñu dindi ko. Loolu lépp man damaa defee ne luñ tey la ñu koy def, te ñenn ñi am na ci ñu tuuti ñu xamul lan la loolu wundu, lan la ci lislaam jublu, ban wàccuwaay la loolu am ci lislaam. Waaye am na ñoo xamante ne bi xëy na seen yéene rafet na, waaye dañoo xamul. Yan laabire ngay laabire suñ mbokki jigéen ñi bañ gën a farlu ci seen diine, gën a mën a wàññi ya leen di déwee ci seen diine, tey gën a mën a jaxasoo ak ñu xam seen diine, di laaj léegi comme internet a ngi fi, loo bëgg a gëstu boo gisul koo laaj sax mën ngaa bës sa bouton poser question bi nga langue bu mën doon ñu tontu la, boo xamul nga doog a woo koo xamante bi moo la tane. Kon comme ni ko suñu Xaadim waxee, soññaat na leen ci ngeen dëgg la, yeneen góorgóorlu, ñi mel ne yow ñu ngi góorgóorlu, am na ñeneen, am na ñoo xamante bi ñu ngi jàng te itam macha allah, maanaam fexe nañ ba briller ci la ñu def. Mais nag nan ngay laabire jigéen ñi ba recommandation suñu Xaadim joxe ngeen gën cee mën a jëriñ?
Waa kay, jërëjëf sëñ Cheikhouna, di remercier docteur Khadim ci yooyu noonu mu ñu laabire. Tey am njort lu rafet macha allah ci ne génération yii di ñëw xëy na ñoom gis nañ ci ñoom ak préparation bu demee noonu ak détermination ci seen wàllu diine, te jàngee ko xëy na jàngee wuñ ko sax xëy na ci comme ñun niñ ko jàngee, mais dañuy dund seen diine jàngee ko ci beneen langue, comme ni nga ko waxee léegi ne léegi moom jàng moom nekkatul lu jafe, mën ngaa toog fi nga toog ci sa salon di jël say cours di jàng. Kon jàng moom dafa moom mooy moom rek moom mooy muccuwaay bi, ndax ku ne xam ne ni islam moom diine jàng la, kooku moom kenn réeréwu ko. Yàlla ba muy njëkk a wàcc yoon sallallahu alayhi wasallam iqra la ko wax, fekk boobu mi ngi am 40 ans. Kon boobu daf ñuy wan rek ne jàng moom du wàcc kenn, ku xamul it dangaa war a laajte, ndaxte diine ko xam nañ ko sànq, kenn du ko làmbatu, kenn it du tañax tañaxi rek, ndaxte Yàlla dafa rëdd lépp ba mu leer. Kon jigéen ñi dañ gën a jàng seen diine ba nga xam ni kenn du leen mën a nax, waaye tamit kenn du leen mën a dugal ci loo xam ni réccute rek moom la leen di andil. Sëñ li sëñ Xaadim wax lu am solo la, dugg ci biir géew bi ñeme ko, waaye loolu bala nga koy def da ngay ngànnaayu d'abord, ak loolu ñu wax sànq muy ngànnaayu xam-xam, ndaxte daawa dafa laaj nga am xam-xam te li ngay wax nga xam ko, teg ko ci basira, teg ko ci lu leer. Kon ñu ngi am njort comme ni ñu ko waxee sànq, suñu doom yi ak suñu rakk yi topp suñu ginnaaw, même ñun sax fi mu nekk nii wax dëgg Yàlla ñu ngi góorgóorlu, suñu moroom yi yeneen yi nga xamante ni xëy na ñoom ñoo ñu gën a taxawee ci côté bi, ñu ngi góorgóorlu bu baax macha allah, ba gis nañ ni am na ay ñu ngi def ay nataij yoo xamante ni ñu ngi ci am yaakaar bu baax macha allah, ndaxte gis nañ léegi suñu mbokku jigéen ñi lu bari yitte woon na yenn émission diine yi am ci télé yi ak rajo yi. Gis nañ ni ñuy bëggee ñi koy def, gis nañ ni ñu bëggee koo xamante ni da ngay wootewu ci diine, moo xam daara nga yore wala nga xam da ngay def ay conférence, di nga gis sa mbokki jigéen ñi ni ñuy attaché woo ci yow ak ni ñu lay bëggee, donte sax xëy na jaaraguñ ci tànk yi nga xamante ni ci nga jaar wala yoon bi nga leen teg, donte tegooguñ ci carrément, mais di nga xam ne am na cofeel guñ la sopp goo xamante ni xëy na ndànk-ndànk dinañ xam ni li ngay wax ni seen jàmm rek nga leen bëggal, ndax dara nga ci inventé wul, créé woo ci dara, da ngay nettali li Yàlla wax ak ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee, lépp nag nekk intérêt jigéen. Kon di dellu di feddale rek na suñu mbokk yi jigéen ñi nañu jàng, jàng du wees, nañu xam suñu diine, nañu ràññaatle ki nga xamante ni moo ñëw di ñu nax ak ki nga xamante ni moo ñëw di ñu yàqloo, te xam ni dara duñ ci moy. Parce que bu ñu seetaanee ba nga xamante ni suñu doom yi jigéen ñi xëcc nañ leen ci côté bi ñu leen di woo nii sànq, mbokk mi am na lu mu ci junju, xëcc leen ci ba nga xamante ni ñoom dem nañ ci, bu ëllëgee tamit ñun ñii ndey ji kenn duñ ci ëppale. Xëy na kër góor ak jigéen ñoo ko seq, wante njaboot gi moom toujours jigéen ji moo ci ëppale responsabilité, maanaam moom la suñu borom teg responsabilité bi ëpp ci loosam, ndaxte li muy nekk ak njaboot gi xëy na moom moo war a ëpp sax laay wax, li mu war a nekk ak njaboot gi moo war a ëpp, ndaxte moom moo war a nekk école am bu njëkk bi nga xamante ni xale bi ci lañ koy tettee, muy gis ay valeur ci yaayam di ko roy, di ko ëllëg mu mën koo tari fu mu mën a dem. Kon su ko defee ñu yokk njàng mi rek, gën a gëstu diine ji, te xam ni Yàlla moom dafa wàcce alquran pour ñu jàng ko, Jëfe ko. Alquran saalix li kulli zaman wa makaan, amul benn.